Martyrs am du dëgg. Am na sax ay rumeurs yuy daw que ni xaw ma Ousmane Sonko ak Diomaye am nañ xaw ma ay non-lieu. Ah, loolu rek entre parenthèse, booy xool mun nañ ko jàppee haute trahison, parce que ñi nga àndal saawaay ngeen duggandoor si kaso yéen ñëpp, yéen ngeen jaar ci suuf dem lijjanti seen non-lieu. Loolu day wane ni maanaam saawaay bu dee dëgg la, day wane ni que ni yow sa bopp la ngay lijjanti, sa bopp kese la ñor, waaye ñi nga àndal saawaay ak sénégalais yi lijjanti woo leen sax. Te loolu moo nekk di daw Sénégal nii ba léegi may wax ak yow. Yi daan am temps Macky Sall, nga xam ni politiciens yi musuñu ñu bëgg, bëgguñu, lijjantiwuñu, faalewuñu, seen intérêt bopp kese. Loolu moo nekk di daw nii Sénégal. Justice pour les martyrs, yow bakkan doomu aadama lan moo ko gën a sacré?
Mais état bi jugu ci xanaa.
Ah mais mooy lu ma la wax, may la juguñu si ba léegi. Bi ñu leen joxee Assemblée nationale à majorité ba léegi nii un an, lan nañ nekk di lijjanti?
État bi jugul ci bëgg justice am ci réew mi xanaa.
Ah, moom laa lay wax.
Khalifa rapport yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni li fi indi combat bi tey ak ñi fi toog tey dafa am taxawaay woo ci am.
Waaw, mais je suis déçu.
Su ma la Ah ok.
Voilà. Je suis déçu.
Lan moo waral sa Lan moo waral sa déception ci justice bi ni muy doxee tey?
Sama déception, Ku lim juum, noonu la demee. Sama déception moom, ku lim juum, parce que da nga leen fal, jox leen pouvoir u Sénégal yëpp. Waaw, exécutif fii Sénégal, booy xool moom mooy samp judiciaire, dëgg loolu du dëgg? Donte ni législative après askan bi ñooy tànn, du dëgg? Voilà, mais dama ne la exécutif mooy responsable judiciaire ni muy doxee. C'est le président qui définit la politique judiciaire du Sénégal. Loolu neex naqadi, loolu mooy dëgg, mooy géej gi am na ndox. Xam nga ma la président yow saa waay mooy tànn procureur, mooy tànn.
Mais ana séparation des pouvoirs? Ana séparation des
Waaw, mais moom moo tax ma ni la président si boppam mooy déterminer maanaam politique judiciaire u réew. Comprendre na? Président mooy jub, bëgg dëgg, tànn procureur, dëgg loolu du dëgg? Mooy fal procureur, même magistrat yi saa waay xoola ku falu moom la neex, ba si juge yeex ñëpp. Mais moom mooy présider conseil supérieur magistrature, du dëgg? Kon président saa waay nu mu bëgg justice doxee rek lay doxee, nañu waxante dëgg. Président saa waay xoola, ñun gëm nañ ni saa waay gars yi ñoo bëggul ba léegi justice am. Askan bi kese na ñuy jox ay calmant nii di ñu nelawloo. Xam nga bu ñu waxee ñu naan ay non, affaire bi Sonko yoonam newu si, Jomaay la, xaw ma lan ak lan genre. Waaye xanaa Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko? Lan nañ ñu jaay? Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu nañ ñu jaay. Dëgg loolu du dëgg? Voilà, kon loolu maanaam buub naan la wala buub tuur. Comprendre na? Voilà, seen diggante maanaam kenn xaju si, tuddante nañ ay doom ak yeneen ak yeneen, du dëgg? Kon diggante boobu saa yi ku siy jéem a dugg naan da nga koy yàq wala waree fa, yow seytaane nga. Mais ñun bu fekkee dañuy xool maanaam di wax intérêt général Sénégal, haute trahison bu fi amoon tey tey tey, ñoom mun nañ leen toppee haute trahison.
Sonko
Dama waaw, parce que dañ ñoo dig maanaam justice crédible, équitable pour tous les Sénégalais.
Da nga jàpp ne Dafa weesu.
Waaw, mais yow ba nii may wax ak yow, ñaata ñoo daw génn Sénégal? Ñaata ñoo daw? Yow, justice pour les martyrs rek boo ko doon def, ana ki fi nekkoon ministre de l'intérieur? Wala boog yow Manar Sall moo nekkoon DG Petrosen, dem na di voyager, ñu téye ko ne ko dellu sa kër, mu ñëw ñibbi. Si diggante bi lan moo xew? Dafa am ñu mu waxtaanal saawaay ba ñu protéger ko, xaw ma lan wala lan la exactement, nañu wax. Wala boog Manar Sall après def nii génn, dafa génn rek gars yi woo Samuel Sarr. Yaa ngi dégg? Si dossier boo xam ni xëy na moom sax am na si responsabilité. Ñun duñu ay ngaaxa, lépp luy daw saa waay xoola junj doy na boroom xel. Comprendre na? Yi fi daan am moo continuer di daw nii ba léegi nii may wax ak yow. Comprendre na? Voilà, saa waay ñun maanaam le peuple est très en avance sur ces gens là quoi. Xam nga lu ma la wax? Voilà, mun nañ am nax mbooloo ñoo xam ni ils sont très bien organisés en dictature wala maanaam en pressing de pensée unique, maanaam bëgg forcer nit yi noot leen maanaam si pensée unique. Ku wax dëgg ñu def nii saaga la, jëm la bundu xatal, jëm la intimider. Xam nga voilà, waaw, mun nañ ay maanaam si loolu noonu teg si association bu dëgër. Mais loolu sax ñun association malfaiteur nañ ko jàppee, te banditisme d'état nañ ko jàppee. Booy dafa ñaaw saawaay ñun ñuy wax dëgg suñu réew. Ah, yaa ngi dégg? Ñoo xam ni sàcc nañ alalu Sénégal, ñoom ñuy ñoo génn ne dañuy protéger lanceur d'alerte yi. Dëgg loolu du dëgg? Diomaye kenn saxalu ko lem, moom moo taxaw ne dañuy protéger lanceur d'alerte yi, ku am alerte na ko lancé, bu ñu récupérer xaalis yaa si am 10 %. Dëgg loolu du dëgg? Ñun ñu lancé ay alerte, ñoom ñu ñuy déglu xam ne lépp lu ñuy wax dëgg la. Yaa ngi dégg? Ñu ñuy lancé alerte noonu saawaay xaw ma da nga leen di protéger, xaw ma lan, ñu am fi doole ba nii may wax ak yow saawaay ñuy dem di ñu porter plainte si ay diffamation, ñu ñuy jàpp di ñu yóbbu kaso.
Non Khalifa, da ngay comprendre ni bi ñuy voté loi lanceur d'alerte yi ak yow Li nga def tamit dafa am.
D'accord ma, non, saa waay. Gis nga, président kàddoom du caaxaan. Non, président kàddoom du caaxaan.
Amal dogal bi, ñu ngi doog amal dogal bi.
D'accord
yow liñ la tegee loxo, c'est alerte jiitu na loi bi.
Waaw, mais yaa Moussa.
Waaw.
Président kàddoom du caaxaan. Kon waroon na xaar ba ñu voté loi bi ba pare. Yaa ngi dégg, muy doog a wax loolu noonu. Président, saa waay, kàddoom du caaxaan. Bu xasee ba wax rek, yaa ngi dégg, yoon may na ko, pouvoir am may na ko ci saa si mu décréter, def décret présidentiel sur les lanceurs d'alerte. Yaa ngi dégg, kàddoom du caaxaan. Réew du caaxaan, kilifa maanaam sax du caaxaan, asamaan njiitum réew. Kasabu baaxul. Kasabu mooy mensonge, mooy wax lu dul dëgg, mooy fen. Yaa ngi dégg, day yëngal aras chaise yàlla ji. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu maanaam bu bëree si réew sax, réew bi gaan yàlla mun na fa wàccee balaa à tout moment. Pour yow, feebar yi ngay gis nii yëpp lan la? Ay nattu la yoo xam ne mooy loolu. Yu bon yi kese, maanaam bàkkaar yu bon yeex ak riba yi, xama, ak yu bon yi la yàlla noonu di soppi. Xam lu ma la def ko ay feebar, xama. Moo tax may la saawaay, kàddu président du caaxaan. Moom mun naa la génneel ay vidéo yoo xam ne nii la ko doon waxee moom Jomaay si boppam. Yaa ngi dégg? Si jamono bi muy nekk si opposition bi. Léegi yow saawaay, président bu waxee loolu, man ma alerté. Man lu ma alerté si PSG bi, dëgg la wala du dëgg? Alerté naa saawaay ki jël commission 100 milliards si 507 milliards yi alalu Sénégal. Kooku Yankhoba Diémé bi muy def passation service bërki démb ak Déthié Fall. Mais nee na état Sénégal récupéré na si PSG bi 24 milliards si 100 milliards yooyu. Est-ce que yaa ngi dégg? 24 milliards yooyu, kon bu dee dëgg la, man am naa si 10 %. Samay 2 milliards 400 nag ma ko fay, barki alxuraanul karim. Sama alal la mu lew ma doomu. Te bi ma ko fayul, incha allah rabbi, xoola kalaame naa lépp yàlla ji, yàlla nañu àttee. Est-ce que yaa ngi dégg?
Sa ñaata?
2 milliards 400 laa am si xaalis boobu noonu, si 24 milliards yooyu.
Foo teg loolu?
Parce que man maa ñëkk alerté si PSG boobu noonu ba ñu plainte ma si, ma dem tëdd si kaso. Ñeneen samay plaignant, gis ngeen fi koo xam ne li ma doon wax saawaay si ay affaire de suuf dëgg la. Yow ku ñu jàpp si ay affaire de suuf, ñu lay takkal bracelet. Koo xam ni palaasam kaso la, ñu koy takkal bracelet. Yow lu ñàkk fayda, ay détails yoo xamante ni warooy sax dem kaso, ñu jël la en tant que bienfaiteur, toroxal la, yóbbu la instruction, tëj la si kaso bi, wala boog di la toroxal. Loolu du haute trahison? Loolu haute trahison la, parce que ñii digguñu ñu woon lii saawaay. Comprendre na? Waaw, man kenn du ma sacrifier de, comme jël nii ay sacrifier yii nii saawaay, xama.
Mais
man kenn du ma sacrifier. Wala balaa nga may sacrifier saawaay, xoola, man boo ma reyee sax sa loxo day takk deret. Incha allah rabbi ba faaw.
Est-ce que du yaa war a tey ci sa démarche? Parce que
moo tax may la y a pas de sérieux et de sincérité.
looy Yëkkati moo xam alerte, moo xam lu mën a doon, en amont nga détenir ay preuves yu leer. Parce que tamit Khalifa, mënuñu xëy ñu yóbbu la kaso ci yaa ma neex.
Waaw.
Boo tooñul woon duñ la yóbbu kaso.
Waaw, d'accord naa.
D'accord nga ni yaa tooñ.
Waaw, d'accord naa. Xam nga, d'accord naa, mais xam nga la laay bañ foofu noonu. Te moom laa nekk di dénoncer.
Allez-y, waaw.
Kumba am ndey, kumba amul ndey. Yaa ngi dégg? Justice à double vitesse. Dóor doom làq doom. Man ni nga may dóoree. Ndax lan? Jël photo jàmbur taf ko. Ak diffamation. Nga dóor ma si ma d'accord. D'accord naa de. D'accord naa, ndax bi ma génnee baalu naa àq ñëpp ñi nga xam ne maa ngi doon taf seen photo. Di leen kii. Loolu ku nangu yoon ba pare am grandeur mooy baalu àq si loolu. Comprendre na? Waaw, loolu d'accord naa si, mais xam nga la laay bañ. Man nu ma defee yoon dóor ma. Mais lan moo tax saay ki sàcc suuf ñu koy takkal bracelet? Lan moo tax ki sàcc alalu askan bi ay milliards daw, kenn defu ko mandat d'arrêt international, kenn jàpp ko?
Sa disposition loi dëkk moo ko maye.
Moo tax may la saawaay haute trahison la, parce que mu tax bi leen di jox assemblée nationale.
dañu war a tëggaat Est-ce que du dañu war a tëggaat suñu justice bi, réformer ko?
Fa laay ñëw.
Fi assise de la justice.
Fa laay ñëw.
Kon problème bi ci ñun la. Parce que ki mën a sàcc nan, ki mën a sàcc nan di croupir en prison. Des fois sax ñu fàtte ko fa ba kenn du ko àtte. Nga gis ab autorité te muy citoyen ni kële, mais justice mën ko may ay possibilité de caution.
Voilà, xam nga loolu moo tax ma ne la problème bi, xam nga fan la.
Waaw.
Nekkatul suñuy loi de, xam nga fan la. Suñu ay dirigeants, parce que xam lu tax. Barki Démo Ndiaye si législative yi ne woon nañ ñu am na ay plus de 90 lois yoo xam ne mi ngi si table Jomaay. Foog ñu jël majorité bi dugal loi yi assemblée ñu voté ko. Ñoom bi ñu fi toogee assemblée nationale ba léegi, lan nañ fi voté? Ñun de saawaay dara rek nañ fi dégg mooy maanaam ay coowu oto. Waaw, dañoo bëgg oto 50 millions, genre yooyu rek nga doon dégg. Dañu waxante dëgg booy. Moo tax may la saawaay li fi amoon jugu fii ba nii may wax ak yow, ñii seen intérêt bopp moo leen yëkkati. La preuve, saawaay xamala moo changé si 2 ans yi. Ay transformation physique. Ñoom ñoo fi guuxi lex, guux fi ay biir. Loolu kase la. Ñoom kase ñoo changé. Ku leen xool xam ne ñii ñi ngi nguuru te ñu ngi noos. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te am na leneen lu ma naqari mooy xamalan.
Waaw.
Léegi da ngay wax dëgg.
Ñu jàll ci yeneen Waaw.
Léegi da ngay wax dëgg.
Ñu lay jéem a fitnaal, di la menacer, di la intimider.
Non Khalifa, Dañ la fitnaal di leen.
wala saawaay ah. Waaw, di ma jéem a teg pression, di ma jéem a.
Ba nii.
Xam nga yow da ngay wax dëgg, ñu la da ngay chantage. Man doxuma si ay chantage, sama yoon newul si yooyu. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu ñu koy def, xëy na moo tax nit ku wax dëgg rek ñu naan yow da ngay chantage. Xëy na ñoom noonu ñuy dundee, yaa ngi dégg? Mais saa waay, man su ma doon chantage sax, xanaa damay chantage koo xam day dund yooyu. Yow ñii ku leen xam-xam ni gëmuñu yooyu, dunduñu yooyu, dañoo xamante dëgg. Comme man la lekk, man boo may chantage, saa waay, maa la gën a dëgër bopp fuuf. Est-ce que yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw.
Waaw, léegi ñoom bu ñu ñëwee, ñoom tamit naan da nga may chantage ak di ma menacer, naan ay da nga lay yóbbuwaat kaso, ak di woo sama waa kër naan kii da nga koy jàppaat, da nga may yóbbu kaso. Bismillah, na nekk tey, na nekk tey, tey, tey.
Jërëjëf.
Mais na leer saa waay lan nag may toppee. Oh, na leer, xoola lan nag may toppee saa waay. Boo ma jàppee nga xool loo may tapel. Man du ma ragal de, xaw ma sax luy ragal.
Leer na, leer na.
Xam nga la.
Leer na.
Léegi incha Allah rabbi, saa waay, jaay doole yéen a jequ du yéen a jequ. Bismillah, jël leen lépp.
Jërëjëf.
Preuve, xoola, bu dee ay part wala ay action, maa leen ëpp part, maa leen ëpp action fuuf si projet bi. Lu ma xeex tey heure bii, ñii falu sax xeexuñu ko. Yaa ngi dégg?
Leer na.
Ñun depuis 2018 ñi ngi xeex Macky Sall, mais comme ça yii moo leen neex, ay bëgg nguur, ay xëccoo, ay pouvoir, autorité. Bismillah, jaale ma doole ngeen xool fii li. Xoola, man doole Yàlla kese laa reconnaître, te yàgg-yàgg boo leen ma jaayee doole, xoola, yàgg-yàgg di ngeen fi juge. Te ñun bu ñu leen jeexoo, du ñu maye, du ñu baale, du ñu saraxe.
Jërëjëf.
Ay booyu ndaw nañ.
Jërëjëf.
Juddooguñu sax.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf Khalifa rappeur.
Ma xool ba xam man kenn dina ma tere wax fii si mim réew, wala kenn dina ma tere politique, wala kenn dina ma tere man far en farax kenn wala ànd ak kenn.
Exactement.
Yesaay, bismillah.
Voilà, ñu jeexalee tamit ci wàllu justice. Lat Diop it libre na ba tàkkal nañ ko lam bi, bracelet électronique bi. Sa décryptage vite fait laataa ñuy jàll ci dernier point bi.
Lat Diop Dossier am rek day wane ni saa waay, kumba am ndey, kumba amul ndey mooy daw Sénégal. Ñun Lat Diop bi ñu ko toppee woon, maanaam gestion wu ministère des sports wala gestion wu LONASE, yaa ngi dégg, ñu génnee ay rapport ne fii épinglé nañ ko. Loolu sax su boobaa ñu d'accord, ñu xam ne lii alalu Sénégal la. Te alalu Sénégal, suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, mooy suñu waxu suba, incha Allah rabbi. Li nga siy yàqamti mooy xamal la ñu criminaliser détournement deniers publics, ki nga si jàpp ñu tëj la si kaso bi gàtt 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 15 ans wala perpète. Yaa ngi dégg? Waaw, ay yamba, vol de bétail, yooyu yëpp ñu criminaliser ko. Ah, ay yu ñàkk fayda saawaay. Yow ku sàcc alalu askan bi, luy tabax ay hôpitaux, ay école, bi nga ko doon séddoo, ñëpp ñoo bokk alal boobu noonu. Ah, ñu jël la saa di la takkal ay bracelet ak ay ngay cautionné di ñibbi. Loolu saaga la, te loolu noonu nekkatul suñuy loi. Problème bi nekkatul suñuy loi, suñu ay dirigeant la, parce que jox nañ leen mécanisme yëpp pour ñu liggéeyal Sénégal. Yaa ngi dégg? Pour ñu jubanti loi yi. Kon fii lu fi mënti am, saa waay, xoolal, ñoom la neex. Ñoom lan nañuy ragal si criminaliser détournement deniers publics? Xanaa dañoo ragal def ko mu dal seen kaw. Rapport scientifique, incha Allah rabi, dina ñëw de. Scientifique yi nii. Xanaa xamoo scientifique ngay dégg nii, temps Macky Sall la. Sénégal dañu am ay cours de contrôle yu mucc ayib yoo xam ne nekk luñ fi kenn, seen liggéey ni ñuy def. Moo tax may la d'ici benn 5 ans, 10 ans, mafia yi daw nii yëpp nga xam ne yéen xamoo leen ko, léppay kalaate.
Nouveau régime bi.
Waaye déggoo lu ma la wax, saawaay, lépp luy daw, saawaay, yéen a xamul nu mu demee.
Jub, jubal, jubanti.
Waaw, yow ma laaj la benn affaire.
Ayca.
ASER bi ñu doon wax, coow boobu noonu, fan la mujj?
37 milliards yi.
ASER boobu noonu, coow boobu fan la mujj?
Fan la mujj?
Te scandale boobu ñu ko doon dégg temps Macky Sall nañ ko doon dégg, temps Macky Sall.
Fan la mujj?
Man de li ma gis mooy Ousmane Sonko moo ñëw taxaw naan kii deful dara. Ousmane Sonko fan la nekkee juge? Ousmane Sonko kañ la prêter serment nekk juge wala magistrat? Dama lay laaj kase, xuloowuma, xeexuma, damay laajte. Sonko kañ la nekk juge bay def meeting am, taxaw jàpp nit ne kii deful dara, ne dossier bi dara amu si? Nañu waxante dëgg. La moo tax di nga ko jël yóbbu ko pôle judiciaire financier? Dossier boobu noonu, loolu temps Macky Sall la. Lépp li si daw ñun xam nañ ñu mu demee.
ASER bi.
Voilà, te dina feeñ de, incha Allah rabbi. Dossier ASER boobu, même 10 ans si kanam, 20 ans si kanam, incha Allah rabbi, yoon dina def yoon.
DG bi convaincre la, Jean Michel.